Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Bokki jullit yi, gannaaw ba nu sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp, di balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal suñu diggante ak moom, te dox ci suñu diggante ak suñuy moroomi jaam, ba toppante gi dox seen diggante, ba Yàlla di wax ne bu ëllëgee bu ñu ubbee aljanna ba ne jullit yi dem leen, day am ku taxaw ca yoon wa di xool ñi nga xam ne seen xol daa am tuuti lu ci nekk seen diggante ak seen moroomum jullit, seen moroomum jaam, ñu dindi ko mu soog a dem. Yàlla na nu Yàlla dimbale ba suñu dugg aljanna bu mu am benn charte. Yàlla buñ ñu bernee seet ñun dara ñu door a dem. Amin. Tey tomb bi ñuy fas yéene waxtaane, fàttalente ci ak jullit yi, mooy alquran moomu ma doon tudd léegi. Alquran mi nga xam ne bu ñuy lim li fi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi, muy lu gën a feeñ, gën a fes ci lu mu fi bàyyil jullit yi tamit ab liggéeyam. Alquran moomu moom la Yàlla di wax ne moom alquran moom dong la nit mën a topp baraw ñépp. Moom rek la nit mën a teg tànkam liggéey ca, wala mu jàppale ca kuy liggéey, ba bu ëllëgee bu ñu ne ko lii yaa ko moom, mu jaaxal ko lool, ñépp di ko yéem. Yàlla na ko Yàlla defal. Waaye alquran moom it mooy li sallallahu alayhi wa sallam waxoon ca ajam googee nga xam ne dellusiwaatut Makka, ba mu ko ajee ba ca weeru gàmmu wa la wuy ji suñu boroom sallallahu alayhi wa sallam. Alquran rek la waxoon ne mën naa am duñ dajawaat fii ba muy soob Yàlla, duutu amaat. Waaye sama ñàkk ñëwaat fii déwén wala déwén jéeg ak kii ba àdduna tukki, tekki wut ne damay dem rek gi fii jeex, dootu leen am ku ngeen waxal, dootu leen am ku ngeen roy. Waaye maa ngi leen fi bàyyi Yàlla loo xam ne lii su ngeen ci jàppee, samay wax day gën a leer ci yéen, yoon wi ma jaaroon day gën a leer ci yéen, ñépp di ko xool. Mu ne mooy alquranul karim. Moo tax saxaaba yu mag yu bari ba ñu déggee al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina, ak ida jaa nasrullahi wal fath wa raayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaja fasabbix bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaaba, seen rongoñ dal na ci seenub dënn. Ndax ak ab yéeg suñ demee ba ca njobbaxtan la ba fam yam, ka doon yéeg su bëggee di wéy di doxaat, amutut fu mu jëm lu may wàcc jëmaat suuf. Lu mat moom foofu lay yem. Alxuraan jooju yonent bi waxoon ne nag maa ngi leen fi bàyyi loo xam ne su ngeen ci jàppee sama gannaaw du ngeen réer mukk. Waxut jàpp waaye mooy i'tisaam, wa'tasimu bi hablillah. I'tisaam ni ñu koy misaalee mooy koo xam ne daa daana ci teen, ñu di ko génne ba mu xaaj, ña ko doon génne naan toqi naa ak sonn naa, moom du jar ñu naa ko jàppal, dana jàppe ak i loxoom ak i tànkam akum xelam. Loolu mooy ngoy. Yonent bi ne bu ngeen ci ngoyee, alquran moom moo wax ne alquran ji ci yéen jullit yi mooy li leen di wan fu ak jub nekk, te fa ak jub nekk fa la ak pay nekk. Waaye ku ci amuk wéradi Bu mu ko wuti fenn, bu mu xooli benn spécialiste, waaye na dem ci alxuraan, mooy ca la garabam nekk. Daan ne ñi nga xam ne nag ñoom alxuraan ñoru leen, amuñ ci benn soxla, suñ leen koy wax day mel ne seen nopp yi dañ koo fat, ne seen bët yi gëmmu, duñ ko mën a dégg, duñ ko mën a gis, ndax balaa kenn gis daa xool te duñ mën a xool. Yal na Yàlla musal ca ñooñu. Alxuraan nag bari ay ngëneel lool lool. Bokk na ci rek li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne téere bii di alxuraan nit ñi mën nañ caa rawante. Ñu ne ko rawante ga nu muy demee? Mu ne du jar leeral, waaye ñi cay raw, ñi nit ñi seen ci kaw daal, ñu ne naw ca kaw, alxuraan mën na fa yóbbu nit ku fa bëgg a dem. Waaye ña gën a suufe nag, gën a ñàkk fay solo itam, ba ne ca ron suuf, alxuraan mën naa jële nit ca kaw wàcce ko ba ñépp di ko dëggaate. Yàlla na ci Yàlla musal. Yonent bi wax ne sallallahu alayhi wa sallama, xadis boobu mooy inna Allaha yarfau bi hada alkitaabi aqwaman wa yadau bihi axarin. Yonent bi dana wax ne ki gën ci nit ñi, bu ngeen ko dee seet di ko wër, jërut ngeen naan kuy baayam, jërut ngeen naan ci askan wan la bokk, mooy wàllu baay, luy meenam, wàllu ndeyam, gan giir la bokk, mooy li ñuy wax ay néeg. Déedéet. Waaye su ngeen koy wëri, dem leen seet ki nga xam ne dem na jànge alquran ba mokkal ko, di ko jàngale. Su ngeen di xool gën ñi, dem leen wëri kookee. Xayrukum man taallama alqurana wa allama. Waaye xanaa ka cay topp mooy kay jàng alquran, kiy jàngale ak ka muy jàngal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ci ne su fekkonte ne dara jar naa añaane nit ci àdduna, ñaar ñi lay doon: koo xam ne Yàlla daf koo yàkkal, jox ko alal ju bari, ju baree bari, ba mën naa romb alalam te du ko xam ne ci la bokk. Ndax nit mën naa bari oto ba taseeg ci tëli bi oto boo xam ne xamul ne moo ko moom, ci otom la bokk. Yonent bi ne kooku nag bari la lool ba mën naa romb alalam te du ko xàmmee, te Yàlla xiir ko ci alal jooji yépp, la ëpp ca alal ja te du asaka, mi ngi koy def fi sabilillah, di ci dimbale ñi war a dimbale. Saa bu diine soxlaa mu taxaw ca, saa bu nit ku yiw soxlaa mu taxaw ca, waaye saa bu ko lottu taxawee it mu taxawu ko. Muy benn lam ko dendale. Loolu war naa tax ñu bari wuti alal, waaye lam ko dendaleel moo gën a yomb te moo gën fuuf, mooy ki nga xam ne Yàlla daf koo jox alquran te fekk da ko wuti woon, moom itam mu taxaw temm ci di ko jàllale ci ñeneen, di ko xamle, wala boog muy taxawu koo xam ne ku cay liggéey la, wala mu bëgg ko, wala mu bëgg ko, bëgg ña koy def. Laa xasada illa fi isnatayn: rajulun ataahu llahu alqur'ana fa huwa yaqumu bihi anaa alleyli wa anaa annahar, wa rajulun ataahu llahu maalan fa huwa yunfiquhu anaa alleyli wa anaa annahar. Muy benn. Ñaareel ba, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci xadis boo xam ne Abi Umamata moo ko nettali, nee na dégg na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ne bu yowmal qiyaama alquran Yàlla daf koy def jëmm, mu ñëw fekk mbooloo mi taxaw yowmal xashri wa nasr, kenn ku nekk naan nafsi nafsi. Yàlla def ko jëmm, mu ñëw di xool ci nit ñi, di ràññee aw nit, di leen jàpp di teg nee, te kum jàpp teg nee Yàlla du ko ne lu tax. Bu ne waaw kii lu muy def nii, mu ne jotewuma ak yéen dara kat, sama waa kër ña ma ko joteeloon démb ñoom lay tànn ci biir mbooloo mi, ndax jote mooy jiitu joote. Sami'tu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: iqra'u alqur'ana fa innahu ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashaabihi. Fekk soxla nañ ko lool, Safaa moom boo ko déggee daanaka léegi dañu toskare, mooy koo xam ne dañ koo jàpp, woo ko police mu ñëw, ñu tëj ko ci foofu ñu tëjaate bala ñoo yóbbu tribunal ak yami àndal yépp. Bu séenee kum xam ba mu jàpp ne moo ko tax a jóg, da koy yàkkamliku bëgg mu tudd ko ba tàggale ko gaay. Loolu mooy safaa. Yonent bi nee na bu ëllëgee alxuraan daf koy def ay gaayam, te moo yey nag kenn ku nekk ak say gaay, waaye coono yi ñuy daj ba mën a am alxuraan. Soxna Aysata radiyallahu anha nee na yonent bi nee na ku kos kosi ba xam ci alxuraan dara, bu ëllëgee moo alkiraamul barara ñooy àndandoo dekki. Te ki jàng alxuraan ànd ak i coono, jëmmi alxuraan yoolu boppam la, waaye coono yooyu Yàlla daf ko koy soppil ay tuyaaba bu ëllëgee. Te ëllëg kat bokk yi moo tax ñëpp di kër kër. Almaahiru bilqurani maa safarati albararati alkiram walladi yaqra'u alqurana wa yatanacnacu fiihi wa huwa alayhi shaaq lahu ajraan. Yonent bi doon la wax ne ku jàng wenn xaraf ba xàmmee ko ci ak yeneen araf yi ci des ci alquran, araf wu nekk Yàlla dana ko ca bindal xasana. Xasana nag Yàlla xam nu mu koy peese. Man jaa bil xasanati fa lahu ashru amthaliha. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam ne waxuma ne alif laam miim ginnaaw ñooy taqaloo ci mbind mi, waxuma alif laam miim gépp, waaye alif gi xasana la, laam xasana, miim xasana. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Yonent bi dellu wax ne bu ëllëgee ñey dem aljana it seen kër yu baax ya na muy gën a baaxante mi ngi aju ci kenn ku ci nekk nu mu defoon alxuraan fii ci kaw suuf. Dañ ko naan waxal li nga dégg, li nga xam ci alxuraan ñu dégg. Mu tari juróomi isib, ñu ne kon ñi mokkal juróomi isib seen appartement yi fee la nekk. Kii tari 10 isib, ñu ne ko ñi mokkal 10 isib seen appartement fan la nekk. Mu gën a baax fuuf borom juróomi isib. Ñi mokkal 20 isib noona, ñi wàcc nga xam ne araf wu nekk seen baat, seen làmmiñ laal na ko, seen wàccuwaay ñoom itam ñuy ëpple. Waaye ñi nga xam ne dañ koo gëndale ba mbokk rupp, ñu mën koo bind te duñ ko xool, waxuma laa di ko wax te duñ ko gis, ñooñu it dañ cey rawante, kenn ku nekk ak logg-loggalam ak ay gagam yu bari ak yàq maskaam ak arafam, kenn ku nekk ak fa muy dem. Mooy fi mu waxee ne yuqaalu li saaxibi alqurani iqra wartaqi wa rattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilataka inda axiri ayatin taqra'uha. Alquran nag mooy ki Sëriñ Tuubaa doon wax ne ku bëgg a doon sama xarit, wala ngay seet lu ma neex, wala nga dem a dàkk sama bëgg, demal ci alquran. Mooy sama wéttal, mooy sama xarit, mooy sama docteur, ci lay faju, ci lay faja itam, lu may def ci laa koy def. Huwa xalilun wa xabib lii mughniyan bi an tabib bihi yuhibbuni labib yatlubu gayra laqab. Lim ci wax kenn xamul nu mu toll, waaye gannaaw alxuraan moo toll noonu ba ñu baax ñépp doon ci rawante, doon ci jëkkante, doon ci gën a bëgg a liggéey alxuraan. État du Sénégal songaat na ko bëgg ko daanee la, ndax am na benn mashru qaraar, mooy këyit woo xam ne liggéey nañ ko ba ña ca war a jot ñëpp jot nañ ca ba yóbbu ko ca député ya mu ñu wate ko, moo ca des. Lañ ca bind jàng naa ko, jox ko keneen mu jàng ko, dama koy tënk ci ñaari baat ba ñett. Nee nañ ca tere wuñ ko jàngale alxuraan ci réew mi, ndax mooy réew mi Sëriñ Tuubaa ganee àdduna, nekk fi li ëpp ci ak dundam ba bàyyi koo fi wuy ji suñu boroom ñu denc ko fi. Mën nañoo bañ ko fi jàng alxuraan. Mooy réew mi nga xam ne Seydi El Hadji Malick Sy fi la ganee àdduna, jàng fi alxuraan, dunda fi dundam gépp, Lu dul ba mu demee Makkal Mukarrama, mu génn àdduna, ñu denc ko fi boobaak léegi. Fañ ko dencoon ma nga fa ba tey, fa lañ koy ziyaare. Mënuñu fekk rek jàng alxuraan, waaye njàngum alxuraan sart yañ ca teg ngir nit mën a ubbi daara, sañ a ubbi daara, kenn du ko man. Mooy dañ ko fi jëlee mu jeex. Balaa kenn sañ a ubbi daara, yow ci sa bopp da ngay am niveau baccalauréat ci arabe wala ci franco arabe wala ci français kese. Fu ñu mës a gisee baccalauréat ba français muy ubbi daara alxuraan wala mu sañ ko ubbi, te kenn ku am baccalauréat duñ la nangul nga ubbi école. Amagoo daraja ubbi école, waaye nangu nañ nga dem ubbi daara alxuraan donte xamoo ci dara. Waaye daara ji fi nga koy def boole ko, boo amee baccalauréat ba noppi da ngay dem wutiwaat ruxsa. Ruxsa mooy autorisation boo xam ne dañ lay xool ba xam ne yow mi mën ngaa ubbi daara, te ña koy xool mooy inspection d'académie bi nekk ci département ba nga nekk. Kooku lu mu xam ci alxuraan? Daara ji itam da nga koy wutal ruxsa boo xam ne da nga cay jaar dem ci i'tiraaf, noonu lañ ko ci bindee. Ruxsa mooy autorisé la nga ubbi ko, mu mel nangam mel nangam, ami wanag, di am ngelaw loo xam ne du doon ventilateur, du doon climatiseur, waaye ngelawul yàlla lay doon. Noonu lañ koy liggéeyee mu ubbi ko, am ngelaw lu baax, am wanag yu set, ñu karle ko, def ca la ca war a nekk lépp, muy am lampe yu tàkk, am sarfu miya, assainissement. Loolu ban ci école yi moo ko amagul, waaye daara yi faaw ñu jaare foofu moom. Boole ko boo amee ndigal loolu ba ubbi ko it, saa su nekk dañu fay ñëw di xool si ba xam la nga siñeente woon yaa nga ca am déet. Bu ca benn manqué, bu leen neexee ñu tëj ko, daara ja fay. Waaye bu kiy jàng, kiy ubbi daara amee fi ñuy jànge am ki ñuy jàngal munta ñàkk. Ki ñuy jàngal itam, kuy ubbi daara jaar fa mu war a jaar ba ubbi daara ji, sëñ ta jël gone gu ëpp 5 at. 5 at la koy jël, yor ko 3 at yu mu ko jàngal alxuraan, tasanteeg mu war a dal école, foofu la alxuraan ja di yem, su mokkaleeg su mokkalul. La ca des lépp français la koy jàngal ak programme gouvernement bi. Mu mel ne goneeg 5 at nañ ko dalal, mooy na nga ma ko téel am at, mu am 6 at, nga dalal ko 2 at. 2 at moom ci daara ju jaar fa mu war a jaar, gone gi du soreegul moom, wàcc sax su ko defee bari na, ndax mag ñi daanañ takk-takk yu dëgër ci njàng mu baax. Ana sa dongob daaw ba? Ah, mi ngi mulki de fi mu ne, amagul ñetti si, mi ngi mulki. Ana sa moolo daaw wa? Fan yi lañ ko xonc. Ana sa séetub daaw ba ca lool li? Fan yi la doon génn. Ñetti takk yii nee na ñu dëgër la woon yoo xam ne daanañ ko takk. Kon nag suñ ne la 2 at nga koy yor, def ci moom alxuraan, su ko mokkalee baax na, su ko mokkalul programme école état bi officiel lay tàmbali ba ba muy jeexal am njàng. Tuddatuñ ci programme bi fenn fu gone gi jàngee ci alxuraan wala fu mu jàngee ci diine. Waaye xanaa ku la teg ci sart yooyu ba nga mën a ubbi daara, am gone kuy jàng, am fooy jàngalee, li ngay jàngale wax naa ko léegi. Waaye ka fay jàngale nga di ko jël muy jàngale it day am ay nattukaay, moom itam day am ruxsa bu koy may mu doon ab jàngalekatub alxuraan. Te moom itam ka koy nattal ba wane ne kii mën naa jàng mooy inspection d'académie bi nekk département bi. Kooku it maa ngi laaj lu mu xam ci alxuraan. Yooyu yëpp suñuy tënk li mu war a def, sama balaaxa nag demewut noona, waaye dañ naan yajibu ala fulaan kada wa kada, war na ci moom, dafa waajibun laa yaqbalu nafya bi xaal. Suñ demee ba loola ubbi ba okkal ba taxaw Daara ja taxaw, kii mën na ko taxawal, taxawal na ko, jàngkat yi mën nañoo jàngale, natt nañ leen ba noppi, jël na gone yi, mu soog a tàmbalee am ndimbalul gouvernement bi ci daaraam jooju. Yooya baat yi ñu ciy jëfandikoo mooy yumkinu an tastafida al madrasatu ala kada wa kaza. Moom dañ koy tënk ci mu war a def nangam bala ubbi daara ji, waaye ndimbalal li ko gouvernement bi war a yët nag ca daaraam joojee, gannaaw bu ñu ko tënkalee ay sartam ba noppi, mën naa am. Amul benn garantie bu ñu ko garantie ci ne dañ lay yor, waaye daal li ñu lay neexale daal mooy yow 3 at yi nga yor gone di ko jàngal alxuraan mooy sa pay, waaye la ca des ba gone gay am baccalauréat bay dem université duñ la fay dara. Loolu nag bokk yi dama ko tënk, su ma fi dellu si waatee danaa indaal document bi gën koo tas tomb par tomb. Loolu nag ala lu mën a jur suñ ko yóbboo Assemblée nationale, nee nañ majlis bii daje, majlis istishaari yi noonu lañ ko tudde, di saytu waxam daara yi mi ngi dox wala doxul, ñii ñoo fay toog ca majlis boobee. Dana am ko fa toogal présidence de la République. Présidence de la République bokk yi ay jullit a nga fa di liggéey, waaye ñu dul ay jullit it ña nga fay liggéey, ndax réew mi réewum almaniya la, mooy état boo xam ne laïque la. Ndax majlis boobee mënuñu faa yebal koo xam ne ab chrétien la wala ab juif mu siège fa? Ah kay, waaye dana am ku fa toogal premier ministre, dana am ku fa toogal ministère de la justice, ministre de la justice, ministre de la santé, ministre de l'enfance, ministre de l'intérieur, ministre des finances, ak ñaar wala ñett ñu fay toogal daara yi, ñett ñu fay toogal daara yi ak ñaar ñu fay toogal élimaan yi Sénégal yépp. Ñaata élimaan nekk Sénégal? Dal ne nag ca mbind ma nii ñu ko binde, jox nañ ministre de l'intérieur mu daal di koy fexe na mu ko sottale ci saasi, moom ministre des finances, bu ci xaalis waree, lu ci war ci xaalis na ko ko laaj mu jox ko ko, ñu sottale ko ñoom ñaar. Réew mi daal moom daara alxuraan dootu fi am. Bokk yi fii fi Touba, bu mu tuddee Touba tudd naa dëkk yi nga xam ne yépp ci diina lañuy yëngu. Suñ naree dem ca inspection d'académie di fa wuti ndigalul taxawal daara alxuraan, su boobaa bee boo ñu dajale alal ju bare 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 jënde ko ay fetal, jënde ko ay fetal. Député yi kayit wa ñu ngi ci bind turu président bi fi nekk Alxaaji Macky Sall ak premier ministre am Aminata Touré, ñoom lañ ci bind. Waaye ñoom xanaa dañoo fàtte ne lu néew lañ leen fal. Aminata Touré sax nekkatu fi léegi, dem na, amatul kàddu ci réew mi. Te signé na ne loolu nangu na ko moom. Xanaa xamul ne lim dund dutu ko dund moom, mi ngi dox jëm ci faatu, te bis malakul mawti dana ko dikkal. Qul yatawaffakum malakul mawti alladi wukkila bikum thumma ila rabbikum turjaun. Walaw tara idil mujrimuuna naakisu ruusihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farjina na'mal salihan inna muqinun. Weesu na bis bu malakul mawti taxawee, moo xam daa wéri di dem fu mën a dem, ba malakul mawti taxaw ci bunt bi, professeur agrégé ak spécialiste ci yam soxlawut dara lu may faat ko ba Yàlla àtte ko. Waaye président de la République itam war naa fàttaliku nguuru Firawna ga, ana rabbukum al a'la maa alimtu lakum min ilahin gayri fa awqid li ya haamaanu ala tiini faj'al li sarxan la'alliya attali'u ila ilahi Muusa wa inni la azunnuhu min alkaadibin wastakbara huwa wa junuuduhu. Waaye xanaa seetluwut impérateur yi fi jaaroon, mooy empereur bi nekkoon Faris, xanaa fàttalikuwut Muhammad Hosni Mubarak, xanaa fàttalikuwut Ali Zeynul Abidin Ali, xanaa fàttalikuwut Mengistu Haile Mariam ak ñu bari ñoo xam ne defoon nañ ne ñoo moom suuf si ak ndox mi ak asamaan si, waaye ñii mujj wuñ lu may ñu di leen yóbbu ci kaso baa ko delloo si. Ñii dugal nañ leen ci ak kees, gas xóot suuf ba mu xóot, ñu suul maase la dem, ñu des ak Yàlla. Waaye député yi itam nañ bàyyi xel ne niñ juddoondoo wuñ benn yoon, ñoom ñoo duggandoo assemblée de benn bis, waaye juddoondoo wuñ woon noonu la ñuy faatoo par kenn ba jeex takk. Te drapeau bu ñuy takk bis bu faatu ñëwee mën nañ leen ko tegal ci kaw kees gi, wane ne ci ñun la bokkoon, mën nañ leen ko suulaale sax, waaye aw morso dong la, boo ko waxee du la wuyu te mënut a wax ak yow dara. Lañ leen fay jox nag jërut mbugalum suñu borom muy sax dàkk. Doonub jullit, ay jullit jur la, nga dem di waxal jullit yi, dem ba àllaaxira nga naan Yàlla li ma xasartani yaa am, lu tax ma doon gis ci àdduna te fii ma nekk silmaxa. Yàlla ne ko dama la yónnee woon alquran, liggéeyloo ca nga mën caa liggéey liggéey bu nekk, nga fàtte fàttelu ko ndax bëgg ngërëmul article sangam ak l'an 2015 ñëpp dañ leen a war a scolariser si scolariser. Moo tax tey dama lay fàtte, xaw ma yaay kan, yaay kanati. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Wax nañu ne dem nañ ci kilifa diine yépp, waaye ndax bu ñu demee ci kilifa diine yi nii mu demee lañ leen koy waxe? Déedéet, dañuy ñëw ne dañoo bëggoon ku ñu ñaanal ci réew mi, dañoo bëggoon ngeen dimbali ñu bañ mën a taxaw daara alxuraan yi. Kilifa diine googu wax mu ne ay ca. Waaye nag bokk yi, kilifa diine gu nangu itam ba loolu mën a jàll. Léegi tey ñu xool ñu indiwaat aw këyit ne nañ xool kilifa diine yi ndax dañoo bari ba ëpp, nañ xool ku ko war a doon ak ku ko warta doon. Yàlla defal dégg ak topp. Insha Allah danañu ci dellu bu gën a yaatu. Ci gàmm gi lañ bëggoon a waxtaan, waaye kii tax ñuy gàmm moo fi indiwoon alxuraan ji nga xam ne fan yi ay tolof tolof da koy yor. Yàlla noonu Yàlla dimbale boole ñu ci ñooñ alxuraan balam ci digg lépp bu ëllëgee ñu am ko. Te nam daan naga male pexe yi seytaane mu naga male ko noona, ndax mi ngi wax ci alxuraan naan alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlil aha kay wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijjil fa ja'alahum ka'asfin ma'kul. Yaghfirullahu lana wa lakum wa lisaa'iril muslimin.